Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jógee fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar mbokk jullit yépp. Ñu ñëwaat suñu téere Risalatu Latif. Góor gi nee na wa sayxuna, suñu sëriñ di Mawlaa Cheikh Tidiane, man baul maarif, kay balluwaayu xam-xam, wa mumidu, kay aji tëbb kullu aarif, bépp aji xam Yàlla, insaanu aynil xaqiqa. Seydina Cheikh mooy doomu aadama boo xam ne mooy jëmm xaqiqa, wa tarjumaani shariati, mooy làppatoog sariya, wa tariqa, ak tariqa. Àqa sa jàppee ne moom Mawlaa Cheikh Tidiane jami ama yaqul, mboolem la mu wax fi tariqi, si tariqa bi, ani saadiq, mu jëlee ko si aji dëgg ja, al masduq, kadi kun dëggal, te mooy yonent bi, al amin, kadi kun wóolu. Wa xadamul iktifa, nekk na si ñàkk doyloo lu Mawlaa Cheikh Tidiane wax si taalibe bi, zalika, nekk na si loola, dalalun, ak sànk, mubin, bu bir. Si ku doylawul la Seydina Cheikh wax, jàppal ne yaa ngi si sànku. Walillaahi kaala ñi yem darul aalim, mbaaxu borom xam-xam ba daymaani, te mooy Maxand Baaba, fi raddi, si ba muy delloo waajaa xam ne moo doon dal ci kaw Seydina Cheikh. Maxand Baaba di ko tontu, mooy fi raddi sa tontam ga muy tontul ani Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Te daymaani boobu mooy Maxand Baaba. Fataxa, yal na ubbi, allahu Yàlla, baabahu, buntam, yal na ko Yàlla ubbi. Fo fataxa, yal na ubbi allahu Yàlla, baabahu, buntam, moom Yàlla, lanaa day ñeel, walaw ak Maxand Baaba, ilal xayraat, jëme ñi si yiw. Xay si yaqul, fas mu waxe moom Maxand Baaba, mu ne walam tasal, musta dañ, axtaabul awliya, njiitu nit Yàlla yi, te xasu ñuy jëlee an imaamil anbiya, si njiitu yonente yi. Maanaam nit Yàlla yu baax yi mos ñoo dañ di jëlee si yonente bi ay secret, baada manaamihi, gannaaw génnuk àddina yonente bi, ñuy jëlee si yonente bi xulumi sirr, ay xam-xamu secret, ka Saasili, ni ki imam Saasili, fi ak si xisbul baari, si jàpp gum jàpp xisbul baari. Loolu gannaaw génnuk àddina yonente bi la, ilaan xaala jëm ba wax. Wa maza, ànd ak lii lépp nag, fa afdalu, lu gën, a tanzim, mooy màggal nit Yàlla yi, man iktafa, ko doyloo, bi zanni, si njort, awi tawhim, wala def def le. Walam yaqul, waxut, law jaa ana, bu ñu dikkaloon, yaqinan, su lu bir la, kuntu, danaa nekk, ufrusu, di lalal, la di ko ñeel, jabinan, su sama jë. Loolu benn waxkat moo ko wax. Nee na xultu, ma wax man Cheikh Seydi Hadji Malick, wa baaduhum, lenn si nit Yàlla yi, tara, wala wa baaduhum, lenn si taalib Cheikh yi, taraku, bàyyi nan, awraada Seydina, wirdaw suñuy sang bi di Seydina Cheikh. Wa baaduhum, lenn si ñoom, xayaru, soppi nan tarixa bi. Yaa dayaata diini, woonaa sànku diini ji. Yaa mu daawuna, yéen ñoo xam ne yéen a ngi woot ixtiqaadan, pas-pas, bintixaadim, ànd ak diingat. Hal yum gën a ndax daf na jàpp nal jam boole bay na dab bi, diggante mbëtt wa nuun ak jën? Ndax mbëtt soo ko jëlee dugal ko si ndox mi, problème am. Jën soo ko génnee si ndox mi, problème am. Kon mënoo la ne boole ñoom ñaar, mënoo ne da nga gëm Seydina Cheikh pare di contre tarixa bi. Wa ma antum, déet yéen, ilaa kama xaala, lu dul comme ni ko la waxee woon, ila lati, jëm sa ndaw saax na dara bat, samp na, baytan, néeg, muhaajiratan, mu aji gàddaay, bi kuufatul jundi, fu ñuy tuddee kuufatul jundi. Waaye xaalat, war na, xuulun, njuuma, wuddaxaa, cofelam. Wa maza ba'dal xaq, de di nekk ci gannaaw dëgg, ila dalal, lu dul ak réer. Najaana Allah, Yàlla na Yàlla musal, mina zilzal, tukki si rëng-rëng. Wa wasilatuna xutbul maktum laa ya'muru wala yanha, laa ya'muru, daawul digle, wala yanha, daawul tere, ila bi bayaanil illa, lu dul muy leeral benn sabab moo tax muy digle wala muy tere. Te loola muy leeral, laa tabaha, du ko bañ, mun sifun, aji maanu, foofu min si dégg-dégg. Wa mislu zalika fi sharia, sharia tamit lépp lu muy digle wala mu koy tere dafa am sabab mahdud bari bu ndaytal, wa inda ahliha, fas ay ñooñam, mahmud, lun sant la. Nausu billah, ñoo ngi muslu si Yàlla, min muxaalafa, tukkee si wuute, kullama bihi, lépp laa xam ne amara, digal nañu ko moom Seydina Seex, aw naha anhu, wala mu tere ñu ko, wa zajara, wala mu jaaju ko. Xaala taala, suñu borom nee na, fal yaxdari, na wattandiku, alladina yoo xam ne yuxaalifuna, dañuy wuute, an amrihi, mbiram moom Yàlla, al aaya ba aaya bi jeex. Fa fam déggal isaara, junjëk aaya bi, tashrab, nga naan, min zilaali sirril aaya, tukkee si neexaay ak ndoxu aaya bi. Xaala law kaana, bu nekkoon, xubbuka, sa cofeel, saadixan, daji dëgg la, ataxta, kon nga topp suñu borom. Innal muhiba nag aji sopp, mutiin, aji topp la, li man yuhibbu, ñeel kam bëgg. Waxaala, wax na ba tey kenn si ñoom na tawajjah, jublul, naxwana, suñu wàll. Kenn si nit Yàlla wax na loolu, te ñu jox la amaana, kóolite, wa xammi, dina nga gëmm, ana xalbika, maanaa sa bëtu xol, an si waana ku dul ñun.
Walaasim na nga taqoo ahdana suñu kóllëre maa dumta feeg yaa ngi sax xayyan di dund, takkunu nga nekk isan boobu la jamono masunan di kun ñoŋal fi ximaana suñu kaaraange. Wa man araada ku namu minkum si yéen nafa nafsihi jariñ boppam na jaana allahu Yàlla nañu Yàlla musal wa iyaakum ak yéen min baxsihi si mbugalu Yàlla. Nee na fal yataxayat na tënk moom taalibe bi baax da iltisaam gannaaw ba mu warloo gannaaw bi nga duggee ci tarixa bi ma salaax na xaala wax na ko alxaws aji xettali jaami di Mawlaay Cheikh Tidiane al imam kay njiit. Wala yatruk na nga bàyyi yow taalibe bi xiila waxe bi naan waxaala fulaan ak diw nee na, ndax wala sa kullu maa xiila nekkul ne lépp lu wax rek bi xujja mu nekk lay. Indal baax si fa soo ko gëstoo wal imtixaan ak natt wal multazim ku tàqoo tarixa bi daal kal masur dafa mel ni kun jar-jar, te kun jar-jar moom munta rëcc, mooy kun jàpp prison. Wa xaruma araam na xiyaanatul azir xiyaaru jar-jar. Qaala taala suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi wax na gëm ngeen aw fu matal leen bil uqud ci kóllëre al aaya ba aaya bi jeex. Nee na xultu ma wax man sax Seydi Hadji Malick fa fil ifa nekk na si matal kóllëre ifa un ak matal fa aw fu ko na ngeen ko matal wa naqdul ahdi nekk na si firi kóllëre min fixlil fa suux tukkee si jëfu kàccoor. Alaa waawee alaa dama ne uslubu na suñu yoon wi di tarixa bi uslubul xayri yoon yiw la wa xudwatuna royukaay ba bihaa ñeel na ko te mooy Mawlaay Cheikh Tidiane xayru rafiq gën ji àndaale. Ilaahi yow sama borom sabbital Yàlla nga saxal xaddami sama ndëggu alayha si yoon wi bi ka si yow man jaatun lay muccee min xaddami zaluuxin tukkee si ndëgg yi aji tarxiis. Wa min kalaamil xaarif billahi rabbaani bokk na si waxu aji xam suñu borom sayidina Sha'rani mu ne fa inna kullu man faaraxa képp ka xam ne teqale ko na sayqahu sëriñam faqad naadaa woona woote na ala nafsi si boppam naqdal ahdi firi kóllëre wa adamil wafa ak ñàkk matal bi xaqi suxba si àq àndaale. Laa yabaadu du sori ilal baid lu dul akuk sori moom taalibe bi wala yatrudu du dàqu ilal matru lu dul akuk dàqu. Kon nag yaa Saïd yow aji texe ji tafa xam déggal axtaaka jox la allahu Yàlla almazid ndollal. Maxaasallahi maa ngi muslu si Yàlla, ñoo ngi muslu si Yàlla minal xawri tukkee si wàññeeku baadal kawri gannaaw doon lekk. Ñoo ngi muslu si Yàlla wa minal sarri ay baadal xayri gannaaw yiw wa min naqdil iman ak firi kóllëre baada tawkiil gannaaw ak feddaliku. Ñoo ngi muslu si Yàlla wa minal safihi tukkee si dof baada tarsid gannaaw jub. Yaa ixwaana tariq ay yéen mbokk tarixa bi faxsar wattandiku leen taxyiira soppi ma ataana laa xam ne dikkal nañu min xayri xaliq tukkee si gën ji mi def tasxiixa tasxiixa wéralal ak wéral laa tabdil bul wotti lan na wax. Wallahu Yàlla nag wakiilun si moom lañuy wakiilu ala ma naqul sa la ñuy wax. Qaala wax na waxkat ba nee na sawfa tara nekkul na wax bi Seex Seydi Hadji Malick moo ko wax, benn waxkat moo ko wax mu ne sawfa tara xel sam ngaa gis isan jalaanam wàññeeku na alxubaaru poussière. Su yomal xiyaam su demee ba Yàlla wàññi si sutura yi foofu ngay gisee ndax ku nekk yaa raw su morom wala déet. Foofu la ñuy gisee afarasu ndax fas taxtaka moo nekkoon ci suuf aw ximaarun wala mbaam. Loolu waxin la. Suñ demee ba yomal xiyaam lañuy xam kan may waaja. Kon nag wax sar wattandiku leen baadul kusufaat si leen si ay kësfu fa kasiran bëri na maa taxulu lu muy soppi, bëri na lu muy soppi moom affaire kësfu muy soppi nit ki anil xayraat yi walif yiw, maanaam jëmale si leneen lu bokk te si lu baax. Ilaa man du ko xam ne sabaxat jiitu na la di ko ñel inaayatu jagleelu Yàlla mi man sa Yàlla maa xam ne bi yadihi nekk na si loo xam at tawfiq dëppale wala hidaaya ak njub. Wa fi rima ñëw na si rima mun a ana tarixatana nag suñu tarixa bi tarixatu sukkur tarixa sant Yàlla la wa mahabba ak cofeel de. Wa ahlu haza ñooñu tarixa bi laa yastaqiluna duñ soxlawoo bi tasawuqin si yër ilaa maa yusqilu jëm naa xam ne daf na leen soxlaal anillahi taala walif Yàlla. Nee na ñooñu tarixa bi wala yaltafituuna buñ gëstu ilal kusufaatin jëm si ay kësfal kaw ni yee ko jug nekk wala ilal karamati al inaaya du ci ana ay karama yu ko jug jagleel fale ajili kaw ni ngir diggu nekk ga nekk. Am neen ñi lenn si taalibe yi duñ am lenn si ay kësfu ndax lu tax ñoom danoo nekk mahbubina di ñun sopp laa yaxsulu deesu te amal lam dina ñe say un dara min haas ay karama ilaa naadar du ñi néew rek ngay gis ci tarixa bi Yàlla dafa leen karama ba lu nekk mahbubuna minhum waaye ñeen sopp sa ñoom laa yaxsulu lahum shay'un du leen amal dara si affaire karama yi min zalika tukke si loola batta si lu dog. Lu tax ñu bañ leen amal karama li allah yarkulu ngir ñu bañ a jàng ilay jëm si karama fa yajidu ñu fekk cheytaan sabilan mu nekk seen yoon ila ixwaahim jëm si di leen réeral wa idlaalihim ak di leen sànk moom seytaane. Fa yurihim mu leen war minal abaatili si ay neen maa la xam ne yakunu day nekk istidraajan ak jay. Bëri na ku naan damay tëdd gis nangam fekk seytaane moo lay war rek di la jay bis boo fa xëyee woote wilaaya ci ngay xam ne xamoo dara.
Kama yaqahu, comme ni ko la tàbbeli kasiran ñu bëree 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 bëri mi man sa ñaax na rakkala jeng nan ila dalika jëm si loolu, fa dalla ñu sànk wa dala ñu sànk wa halaka ñu alku wa ahlaka ñu alaga. Raajih dalul fasla moo fi bunt boo xam ne moo matal 20 20 min rima. Soo demee foofa tara da nga gis tamaamal kalaami matu wax ja.